Sama gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen sawdaat, di leen ziar bu baax ci koor gi, di leen baalu àq ci koor gi. Waaw, dafa am lu ndaw lu may souligner ci combat wu Reug Reug bi, parce que Reug Reug, combat bi da cee sonn quoi, vraiment dafa cee sonn, dafa cee fatigué quoi. Waaw, man loolu laa gis, dafa am poulain boo xam ne vraiment man na ko taay quoi, ba pare et puis sa waay moo ko long quoi, vraiment. Et puis sa waay liir na adversaire am bu baax a baax. Reug Reug, waa ji xam na ko quoi, jàng na combat am quoi, jàng na ko bu baax a baax, may ko fu may ko distance quoi, may ko distance. Et puis lu mu tracé mu effacé quoi, vraiment. Waaw, mais nag di ko encourager quoi, parce que noonu la quoi, combat moom défaite ci la bokk, mais Sénégal yi nag xamul défaite quoi. Waaw, Sénégalais moom xamul défaite quoi. Waaw, mais comme moom suñu réew lay teewal, xam nga, nañ ko encourager, xam nga. Waaw, et puis tamit na defar ci xeex bu baax a baax quoi, parce que MMA du làmb kese quoi, du làmb kese, na ci bàyyi xel quoi. Waaw, du bëree kese quoi, na jéem a xool nu muy defee boxe quoi. Waaw, jéem a xool clé yi quoi. Waaw, da ci am solo quoi, mu jàng clé yi, pratique ko bu baax a baax. MMA dafa am lu mu laaj nag quoi, dafa am lu mu laaj boo bëggee doon champion quoi. UFC moom boo ci bëggee dugg, vraiment am na loo war a doxee quoi, sinon sa carrière du gudd quoi, parce que gars yi fa nekk tàng nañ, wex nañ vraiment. Mais nag jàmbaar la quoi, di ko féliciter bu baax a baax. Waaw, di ko wax nañ yokk entraînement yi rek, xam nga, ak cardio bi, xam nga, physique bi quoi, na gën a dal, parce que instant bi gis nañ ci fatiguement quoi, sonn na quoi, vraiment dafa fatigué. Et puis ak voyage yi mu doon def yi, na coach mi nañ wax ak moom ci loolu quoi. Am na voyage yoo xam ni tamit jaru ko quoi, parce que dafa sori, na basé wu fenn quoi, parce que bëgg a jógee Singapour dem Dubaï, xam nga, dem Paris, jaar fii jaar fële, loolu noonu dalay fatigué quoi, balaa ngaa ñëw ci sa combat. Waaw, ba pare mooy loolu ak koor gi. Waaw, mais nag dina baax quoi, mais defet nag moom mënut a ñàkk quoi, parce que moom ku ne combat moom xam na ñett la am quoi: défaite, nul, victoire kese, yooyu rek nga ci mën a jëlee quoi, vraiment. Mais nag di ko féliciter bu baax a baax, waaw, di ko encourager te di ko ñaanal combat yi ci kanam, xam nga, suñ borom defal ko ci xéewal quoi, xam nga, mën cee génn ak jàmm quoi. Sama gars yi, wasalaam, loolu laa leen doon may, di ziar ñëpp nag vraiment.